Mbégte lay doon saa su ne di leen dégtal programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk àddina wërngal këpp, di leen wax ni c'est toujours un plaisir ànd ci tolluwaay réew mi, waaye di ko waxtaane ak ay boromi xam-xam ñi seen xam-xam màcc ci yenn fànn yi nga xamante ni souvent da leen di soxal te da ngeen ci bëgg am ay leeral. Ba tax na du ma wéet benn yoon. Ni nu ko defee woon semaine passée, dañ koy tollandi semaine bi, ànd kook sunu doyen, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Abbas Sow, c'est toujours un plaisir di ànd ak yow ci taxaw seetlu yi nga xamante ni jamono da koy laaj, mais surtout leeral yi nga xamante ni des fois askan wi dañ koy soxla. Ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci sur Sénégal 7.
Jaajëf yaa Moussa. Dolli sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di beral cant, di beral ngërëm mboolem jullit fu waay mën a ne.
Dëgg la.
Rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, kàngami borom xam-xam yu nekk ci réew, rawatina sax képp ku yëngu ci wàllu koom-koom ak ci fan boo mën a yëngu rek te réew mi yor na, ñu ngi lay beral cant, di la beral nuyoo, di beral cant, beral nuyoo aussi mbokk waa Casamance nag.
Macha Allah, macha Allah. Alaaji Mass Mboup, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la dalalati.
Léegi nag da nga balaa nga koy dalal.
Waaw.
Waxaguma ci moom, nga dagg ma rek jox ko. Mass moom tey communicateur traditionnel la fëy.
Waaw, bu tax gars yi woo ci xaalisu Covid bi.
Waaw, moo tax ma bëgg man dama moo tax dama daaneel, dama mbartal rek.
Ma këf wax ji.
Nga bëgg këf wax ji te foofu laa ko bëggoon a.
Allez-y doyen.
Laajte mbaa laal na. Loo laal.
Tey.
Nga compal ñu tamit, xanaa yow bëggoo ci compalu Mass.
Maa la ko wax.
Communicateur traditionnel la de.
Bul tax communicateur yi woo ma ne saa waay est-ce que laalul ak ci tab doomu.
Ah waaw, baax na.
Oui, c'est
Man daal laal naa macaroni. Waaw.
Ah, kon baax na.
Ak ceeb bi moom Sénégal yëpp am nañ ko moom, wax dëgg Yàlla.
Ceeb boobu sax am na lu ci feeñ.
Tu sais que
Man de laal.
Am na lu ci feeñ de, ceeb bi ci biir wax.
Benn mag daf ma wax ne.
Waaw.
Benn paa nee na moom daal laal na, jox nañ ko ci macaroni bi, ci ceeb Waaw.
Dafa amoon macaroni.
Ah, amoon na.
Ak ci diwlin gi.
Ak ceeb.
Waaw, léegi nag bi mu xëyee, dafa xëy, bi mu xëyee 8 heures ba 16 heures. Beneen numéro inconnu moo koy woo, waaye jëlu ko.
Na jël rek.
Pour moom. Moom gars yi dañ koy convoqué quoi.
Kon de bu mu jël inconnu.
Alaaji Mass.
Waaw, yaa Moussa.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, am mbégte bu rëy togg ki bokk ak yow plateau.
Dëgg la.
Rawatina bu ñuy waxtaanee Sénégal, waxtaanee actualité. Mais aussi am mbégte fegg ak suñu doyen, Grand Abbas. Une référence dans ce métier. Di ko ñaanal suñu borom sàmm ko.
Amiin Ñu bokk ko.
dëgg Yàlla aar ko. Mais du nuyu aussi Sénégal gépp, tàmbalee ko ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ak aussi ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi, di président Bassirou Diomaye Faye aussi, di ko ñaanal jàmm. Di ko ñaanal aussi ñi nekk ci lalu hôpital yi. Tey rek dama demoon hôpital.
Ndeysaan.
Yóbbu sama mère hôpital. Mais gis nga Abbas, bu ñu bëggee dimbali Sénégalais yi, nañ dem ci hôpital yi.
La ilaha illallah.
Si.
Dafa nekk de.
Bu dee am na ku jóg bëgg dimbali rek, na dem ci hôpital yi. Gis nga fi ma taxaw toog noonu di xaar ay analyses yu génn, presque trois personnes fekk nañ ma fa. Li nekkoon sama Wave bi dama ko yulli.
Di la ñaan ordonnance.
Waaw.
Pour lu ñu jënd.
Pour lu ñu jënd. Kenn ki dafa ñëw ne ma dañu war a opérer frère am, génneel ma affaire yi, ne ma mi ngi nii, dama la gis rek sama xel dal.
Donte nag am na ci ay arnaqueur.
Si, am na.
Am na.
Waaw.
Ñoo xam ne dañ ciy wër di laajte ci gafagay nit ñi. Way ay arnaqueur lañu.
Absolument.
Amuñu fa malade. Amuñu fa dara. Ñoom loolu la ñuy dundee.
Gis nga.
Mais am na ñoo xam ne seen yitte la. Am nañu ordonnance bu ñu mënta jënd. Am nañu soxla ju ñu mënta faj. Te ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi.
Mais
loolu nga wax, ni mu amee ci hôpitaux yi, noonu la amee ci prison yi.
Prison yi, si.
Noonu la amee aussi ci bërëb yi nga xam ne fa la ñuy denc nit ñi. Moo tax benn xam-xam daan na wax: boo bëggee jëflante ak àdduna, del jëflante ak ki tëdd ci lalu hôpital, nga jëflante ak ki tëdd ci kaso, nga jëflante ak ñii nga xam ne tey jii fa ñu tëdd milliardaire la ñu woon démb. Boo seetloo di nga doyal ci àdduna.
Absolument.
Nga xam ne àdduna daa mën a war. Pour ma dolli la loolu nga doon wax.
C'est important. Man wax dëgg Yàlla, waa ji bi mu ñëwee daf ma génneel papier yëpp.
Ndeysaan.
Ma ne ko noo jaru ko. Xam nga surtout buñ la nit ñi gis ci écran yi, dañ lay yaakaar.
Yaakaar.
Benn maire dafa ma seen fële, mi ngi yor kayit yi.
Ndeysaan.
Rek daw na ma: "Ah sëñ Mass, man de bu dama la gis rek sama xel dal, nangam sangam, maa ngi nii." Expliqué ma problème yëpp. Saa yi xoolal, dama mujj yullee ne sama Wave ba pare, génn dem taxaw ci buntu hôpital bi, di xaar heure bi jot ma ñëw jël sama résultat.
Ndeysaan.
Moo tax il faut que tey jii l'État def le maximum pour sénégalais bu feebar mën a faju. Parce que gis nga santé, la santé avant tout. Te da ngay gis des gens yoo xamante ne ci circonstances yu métti ñu nekk ci hôpital yi. Lu ñu am lu ñu defee analyse. Ñu bindal leen ordonnance boo xam ne mënuñ koo jënd, malade bi tëdd. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi nga xam dañ ne ci hôpital yi, ñi nga xamante ne aussi caabi da leen féete ginnaaw. Ah, yaakaar ne aussi débat bi ñu fiy waxtaanee, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Vraiment Mass, parenthèse boobu nga tijjee am na solo, boo ci yemoon rek doy na. Ndax solidarité, dimbalante day doon loo xam ne jamono ji ñu bëri bàyyituñ ko xel. Wax dëgg fa Yàlla, Abbas lim ci dolli tamit vraiment amati na solo. Kon réew mi ñoo ko bokk, nañuy bàyyante xel ci xat-xatu jamono yi. Moo tax saa su ne su may ubbi du ma fàtte ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi caabi féete gannaaw ak nit ñi ne ci xat-xat. Maas bi may gontu tey, car rapide laa dugg, ndax léeg-léeg nit ñi ak ñun ñi ci suñu wàllu liggéey dañuy daw nit ñi ngir yaakaar yu mel noonu. Yaa ngi ci taxi wala boo amee sa warwaay bopp. Dafa am benn bés mais bëgg jël taxi, am ku ma dab ne ma añagul, dafa xiif. Ma jox ko li ma naroon jëlee taxi, yéeg car rapide.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax man jamono ju ne moom, lu ma xëyee rek, muy kaar ak muy tataak lu ci ne, waaye di ci gën a jàngale société bi ak nit ñi.
Absolument.
Parce que tam ñun suñu métier léeg-léeg il faut ngay jaxasoog nit ñi, ndax jamonoy wax lu la leer dafa jot. Ma ciy jéggal waale suñu mboolem internet ci rëq-rëq yi tukkee ci kër gi, ndax interpellé nañ ñu démb à travers ministère de la Santé ci benn chroniqueur goo xam ne mi ngi ci kër gi di Arona Niang, ngir am yu mu wax. Waaye mu mel ni tey jéggalu na. Bu jéggaloo du doy, dañuy dolliwaat rek di interpellé waat autorités yi. Mooy li ngay wax saa su ne, yenn rëkk-rëkk yi ci wàllu métier bi. Waaye tamit jamonoy wax lu la wóor la ak wax loo xam.
Surtout.
Il y va tamit de notre responsabilité, ndax ñii dañuy suñu ay doyen te ñuy leen di bàyyi xel ci informer juste et vrai. Chroniqueur neex naa doon de, ndax dafa xew, waaye xam li nga ciy wax ak li nga ciy jox askan wi comme xibaar wala comme xam-xam, élément, di ko saytu, di ko bàyyi xel, dafay doon lu am solo, Mass.
Man li ma koy conseillé rek mooy na jéggalu.
Def na ko, looloo tax ma dikkaat ci.
J'ai vu mu Mu jéggalu Penda.
Il a présenté ses excuses.
Kër gi. Mais jéggaluwul waa ministère de la Santé.
Man de maa ngi leen di jéggalu.
Parce que bi ñu ko waxee dafa ne tooñul ñooñu. Ma ne ko vraiment situation bi mel nii, li waroon moom wàcce boppam. Aussi jéggalu te di bañ a dugg ci sujet yi nga xamante ne aussi maîtriser woo ko.
Vraiment, c'est important. Alors waxtaan wi dina amati solo. Mass, balaa ñuy xuus ci yenn ponk waxtaan yi, rebondissement des contenus di am saa su ne. Dafa mel ni daal Mass, mbas mii ñu jóge ak liñ ci daj ak liñ ci dund ak ñi ñi ci lor, bu weesoo tawat gi lor gim ñu lor, mais ay doomi réew mi loraat ñu ci koppar gi waroon jëm ci xeex mbas mi. Mansour Faye laay bëgg a ubbi. Ndax coowal ceeb googu nga wax, def na ci sortie, nee na fournisseur ba fi mu ne nii ñoom ñoo ko sekk ci surfacturation bi. 30 000 tonnes ceeb ba luubal ga ca am, xam nga moom fi mu ne nii tere nañ ko génn. Te yoon war na leeral ay mbiram ci responsabilité am. Alors ñu dikk ci argument yi Mansour bëgg a teg sur la table, jàpp ni moom raxasu na ci ba set wecc, jàpp na ni moom daal doonu ci dara, parce que li ko ci waroon defe naa def na ko. Su ma ci dikkaatee pour mu gën a leer, wala surfacturation bi. Mu mel ni Mass, Mansour Faye se justifie et accuse maanaam kii nga xamante ni moom mooy vérificateur bi. Alors donc lan lañ mën a jàpp ak yow ci argument yi nga xamante ni moom Mansour indi na ko? Parce que ce dernier li nga xamante ni moom mooy waa ji, déféré nañ ko au parquet vendredi dernier. Ñu poursuivre ko pour 30 000 tonnes de riz destinées à l'aide alimentaire aux Sénégalais confrontés aux rigueurs de la pandémie. Le préjudice estimé selon les informations ci suñuy mbokk tas naataango yi nga xam ne gëstu nañ xibaar bi, mu toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498. De même, le rapport pointe également un retrait indu de 399 millions sur le fonds de calamité. Alors donc loo ñu ci mën a wax par rapport ak bile xibaar?
Yaa Moussa.
Waaw.
Man gis naa Mansour mu def benn sortie. Mansour Faye. Waaw, parce que moom bëggoon na def ay sortie la bëggoon def, génn réew mi. Ñu aaye ko pour mu génn réew, mu def ay sortie.
Di fàttali DAGE bi mi ngi tudd Aliou Sow. Donc yéen ñi ñuy seetaan, mi nga xamante ni depuis vendredi dernier lañ ko teg loxo.
Dégg nga li ma la wax? Maanaam Mansour dafa bëggoon def sortie. Waaw, Sortie échappatoire pour génn Sénégal daw, parce que nii Mimi Touré waxoon, damay consolider li mu wax, parce que Mansour, nañu fàttaliku tuuti bi mbir yi tàmbalee, Mansour moo génn di wax te kenn laaju ko. Mansour ba léegi ak yoon newu ko yaa def.
Nangul nañ ko présomption d'innocence.
Absolument. Parce que gis nga, dafa am rupture ci justice bi. Mën naa la justice est libre, bokkul ak seen jamono bi nga xam dañoo tënkoon justice, di ko utiliser, di faat ay opposants, di def lu leen neex. Mansour, est-ce que gis ngeen bi ñu commencé ba léegi ñu woo ko ne ko yaa def? Grand Abbas, dégg nga loolu?
Dégg ko.
Musuma gi dégg fu ñu woowee Mansour ne ko yaa def.
Buñ ko nee bul biir, bul génn réew mi.
Waaw, bul génn réew mi lañ ko wax. Mais Mansour nag, bu toogee di def conférence de presse, xaw ma di def sortie, jàkkaarloo ak Sénégalais yi, li muy expliquer, man dégluwuma ko. Parce que Mansour du ay kàddoom moo ma soxal. Mansour, il doit rendre compte à la justice sénégalaise. Dégg naa sax Assemblée nationale woote nañu suba pour député yi mën a daje pour càmbar ministres yi nga xam war nañ leen àtte haute cour de justice.
Waaw, boobu dinaa ci ñëw ci biir waxtaan.
Comprendre.
Dinañ ci ñëw, incha Allah.
Te jàpp nañ ne moom ca la bokk, ndax dañ ko dénkoon gafag ak réew mi encore une fois. Mais Mansour Faye moom dañ ko tudd ci rapport Covid bi, ci ay détournement. Mansour moom, bu fekkee deful, mais lu muy tiit ak a rappi rappi ak a génn di wax? Xam nga Sénégal dafa neex léegi. Yow mënuñ la mënoo gérer ministère. Mbirum Covid bi ñëw, ñu teg ko sa loxo nga gérer ko. Affaire ceeb beeg lépp, Mansour Faye gérer ko. Léegi ñu ne la yow bëgg nañu càmbar xool Covid bi. Gis nga Covid bi déjà, li feeñ ci Covid bi mooy dañ doon séddoo, dañ doon pàccoo alalu Sénégal. Quand j'entends des 530 milliards, 530 millions destinés ci artistes yu mag yi, ñu ne nañ leen jox 530 millions, ñooñu dañ soxla 530 millions.
Artistes yi bi ñu leen dimbalee ba noppi. Koppar gi dafa des 500 et quelques millions.
30 millions.
Ministre bi interpellé ci Macky Sall. Di ko xamal ne ko am na lu fi des. Mu ne ko seetal ténor yi.
Ténor yi ne ci.
Nga séddale Waaye man li ma jaaxal mooy ténor gu ci nekk assumé woo.
Nga séddale.
Ku ci nekk yaa ngi naan man gisuma.
Lu ñuy wax?
Souleymane Faye ci mujj addu, waaye moom nee na.
Xam nga lii beneen problème la nekk seen biir. Encore une fois, moi j'ai vu des communicateurs traditionnels sortir et dire qu'ils n'ont rien reçu. Beneen problème moo nekk ci biir. Y a des artistes yu gën a taxaw ne man jotuma. Xaalis bi jaar. Mais y a des lutteurs yu taxaw, génn taxaw di kaas ne xaalis fu mu jaar, man jotuma. Est-ce que dans un pays normal bu am crise économique, sénégalais yi sonn, des pères de famille yoo xamante ne mënuñu joindre les deux bouts, ñu ñàkk ci seen liggéey, mais Sénégal di dund dund bu metti, ñuy dawante ñi, ñuy rester chez vous, comment on peut prendre 130 millions? Te loolu Macky Sall moo ko wax, nañ ko jox les ténors, ceux qui sont morts à l'hôpital ou dans les hôpitaux par manque d'oxygène.
Démb rek dogguma la, j'ai reçu hier en entretien fii docteur Babacar Niang. Mu ciy nettali cas bu doy waar.
Absolument.
Oxygène, koo xam ne ab oxygène moo ko faat. Am ci beneen cas ci war a jënd appareil boo xam ne qualité bu cher bu baax bi, jënd ko de. Médecin boobu dañoo dem jënd ji appareil bu yemamaay bi. Mu gàllankoor ñi ñu ci doon faj, parce que qualité biñ ciy xaar duñ ko ci.
Mais attends, xam nga, ils ont tué des personnes. Man dama jàpp ne dañu faat ay bakkan, parce que xaalis boobu ñu jëloon di ko séddale ñenn ñi, ñi ci gënoon yey moo ñu tëdd lalu hôpital, amuñu oxygène. Xaalis boobu ñu jël di ko jox ay nit yoo xamante ne daanaka ci benn takkusaan rek mën nañu gagner benn 20 millions, benn 30 millions.
Ah, mais nit ñooñu xanaa dafa am lu ñu ëppalee sa citoyen lambda bi ba ñoom ñu cërale leen.
Voilà, xam nga moo tax ma ne gis nga.
Ñu bëri tamit loolu leen jaaxal.
Dafa am.
Ñenn ñi gëstu ci mbir bi dañoo ne mais attends, ndax du réew mi ñëpp bokk feebar bi, wala dafa am ñoo xam ne dañ leen ci seppi ne leen yéen ay citoyen exceptionnel ngeen, da ngeen am lu ngeen yelloo, ñu jox leen ko.
Waaw, xam nga loolu moo jaaxal Sénégalais yaa Moussa, c'est la grande interrogation que les Sénégalais se posent.
Parce que yow Encaissé yow, au contraire da nga joxe yow.
Absolument, ñun ñëpp dañ joxe. Les Sénégalais ont participé, ñëpp dañ joxe. Ba pare li gën a garaaw mooy ci 1000 milliards yooyu, 667 milliards yëpp dañ ko bor la, dañ ko leb.
Partenaires financiers.
Partenaires financiers yi ñoo ko dugal. Léegi comment on peut, ci situation bu mel noonu, jël ay ñenn dans la société, gënale leen ay Sénégalais? Est-ce que ñooñu, ils sont plus sénégalais que les autres ba ñu mën leen dénk naan da ngeen di séddoo?
Vraiment.
Ñi nga xamante ne dañ nekkoon ci ay bërëbu liggéeyukaay, mais ñooñu bu ñu si bëri dañu mujj nekk chômage technique.
Exactement.
Il y a des télévisions yoo xamante ne dañu mujj wàññi seen personnel.
Exactement.
Il y a des entreprises yoo dañu wàññi seen personnel. Pendant ce temps là man ab sàcc laa ko tuddee. Séddoo boobu ab sàcc laa ko tuddee. Ñu jël ay nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara ci réew mi. Je prends l'exemple d'un Tange Tandian. Qu'est-ce qu'il a fait pour le Sénégal? Bëgg ko jox 73 millions ne ko séddaleel wala nangamal. Au nom de quoi? Jël communicateur traditionnel yi, mais jox leen pour ñu séddoo. Jël mbër yi jox leen pour ñu séddoo. Pendant ce temps-là, il y a un peuple qui souffrait. Pendant ce temps-là, il y a des malades qui étaient à l'hôpital, tëdd, mënuñoo noyyi ba su fekkee ba faatu. Facteur bi yu indi ñooñu faatu, lii ci la bokk. Parce que bu ñu jaarale woon mbiru Covid bi yoon, jàpp naa ne ñay faatu dana néew. Wax ma du am de, waaye dana néew. Mais Covid bi, li tax ñi tuddee ko Covid business, on a fait du business sur le dos des Sénégalais. Mansour Faye.
Voilà, ñu terminer ak moom.
Pour ñëw ci
Parce que moom nee na: quand la manipulation et la désinformation deviennent le quotidien d'un régime, il est de mon devoir de faire la lumière sur la vérité concernant la prétendue surfacturation du prix du riz et de la gestion du fonds de calamité dans le rapport Covid-19. Bi yoon bindul, mais vidéo la def ci page am. Ñu terminer ak moom ci wala loo ciy dolli pour Mansour?
Mansour dafa tiit di wax.
Xam nga, mais il se lavait à grande eau là.
Mansour dafay tiit di wax. Mansour, on ne l'a pas demandé. Na bàyyi ba ñu laaj ko, na bàyyi ba ñu accuser ko. Lim ñu expliquer, nous les Sénégalais, ça ne nous intéresse pas. Xam nga lu ñu intéressé? Mooy mu jàkkaarloog yoon. Mu foofu nag, buñ ko setalee, parce que ñëpp dañu am présomption d'innocence, buñ ko setalee ñu xam ne yoon a ko setal. Mais Mansour, encore une fois, il a géré les deniers publics, il a géré de l'argent boo xamante ne Sénégalais yi ci ñoom la waroon jëm. Loolu nag tey jii ñu gis ci ay.